Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Maa ngi yeesal sama taalube ak sama cofeel ak sama mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. Ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu xéewal, defal ñu taraanga. Di tuubal sama borom tabaaraka wa taala, di tuubal sama moroomi jaam ñépp, tey sàkku ñoom tamit ci ñoom tamit ak njéggal ci waxtu wu ne, saa su ne. Tey nag dama ñëw indi ñaar yu bëgg a jàngale te tënku ko, mooy li ñuy tuddee xam. Xam ci yaram lay nekk, dafa bari ñu koy jàmbat. Nga day am ay xam seen loos yii, ñi xam ne dañoo am ay xam nga xam ne day nekk seen loos fii, wala mu nekk seen kii, seen mbagg yi, wala seen yaram fu mën a nekk. Loolu mooy xam. Nga xam ne yaram it, deru yaram bi day soppiku di mel luy xees noonu. Xam boobu moom lañ bëgg a jàngale li koy dindi. Beneen bi ci topp mooy ku amee baat buy metti, boli, wala nga amee lu ñuy amit daal, nga xam ne ci biir day am, day dem ba def ay bul yu weex. Mën naa xesewal sa gémmiñ, mën na day metti, jàpp yi di càqar ba ci saaru sax xeetu tawati goitre yi, wala ñi amee thyroïde yi, problème yooyu. Bu dee xam bi nag, ki ko bëgg a dindi day dem ca marché ba, mu jënd li ñuy tudde boraas, mu jënd li ñuy tuddee bineegar. Su amee biteelu 10 dërëm yi, da ciy baxal ndox, def ci ba muy waaj a fees, mu jël boraas bi takk benn takk bi sotti ci, jël bineegar bi lu tolloo kuddu sotti ci, wala ñaari kuddu, daal ko yëngal. Bu demee ba war a sangu ji, balaa sangu ji lu mat 10 minutes, muy 10 minutes, mu diw ci yaram wi fi xam bi nekk ba mu tooy, mu bàyyi ko 10 minutes door a dem sangu ji. Bu sangoo ba noppi tamit encore mën na koo diwaat. Boraas bi lay jël, jël biteelu 100 francs yi, baxal ndox sotti ci ba muy waaj a fees, mu jël boraas bi def ci te benn takk bi, takk bu yam boobu rek ñu ko faral di jaayee. Mu jël bineegar benn kuddu ba ñaar, mu sotti ci, daal koy tëj. Bu demee ba xelam nekk ci mu war a sangu ji, mu yëngal ko, diw ci fi xam bi nekk ci yaram bi ba mu daj, mu toog 10 minutes, ngën ngaa yàgg wala 5 minutes, door a dem sangu ji. Su sangoo ba ñëw daal di diwaat. Loolu xam bi day dañ, insha Allahu taala. Ku ko dégg nga jottali ko kaneen. Beneen bi ci topp mooy ki amee boli guy metti, baat buy metti fii, wala mu amee amit daal muy càqar di jàpp fii, di metti aw loos ak i ŋaam, thyroïde di metti. Kooku day wut xobi laurier, wut diwu olive, wut lem. Xobi laurier yi mën na cee jël 15 grammes ba 30 grammes. Mu wut benn kaas, kaasu kafe ba mu fees dell ak diwu olive, wala kopp yi naan kafe, mu duy ko ba mu fees dell ak diwu olive, mu sotti ko ci cin, bàyyi ko ba mu tàng jër, mu sotti ci xob yooyu, yëngal ko, bàyyi ko ab diir, door koo teggi, daal koy xent nag, def ko ci butéel. Mën na caa def tamit lu tolloog 4 kuddi lem. Su xëyee da koy yëngal, naan ci genn kuddu suba teel, su ngoonee mu naan genn kuddu balaa tëdd. Noonu la koy toppoo. Xobi laurier yi ci diwu olive bi la koy toggee, maanaam diwu olive bi lay sensé la tàng moom tàng jër, mu jël 15 grammes ci xob yi ba 30 grammes, mu sotti ci, yëngal ko, bàyyi ko ab diir, mu door koo tege ne def ci lem 4 kuddu. Ginnaaw bu mu ko xentee, di ko jël kuddu suba teel ak kuddu balaa tëdd. Day faj boli guy metti wala boli guy xasan wala amit daal yi wala yu mel noonu. Bokk na ci yi faj amit daal yooyu, nga am bineegaru pom bi, xallu tufaax. Soo xëyee nga nuggal digg kaasi ndox bam nugg lool, nga jël genn kuddu sotti ci, dëbb 6 doomi xorom polle def ci, Jël benn kembulaaj xaaj ko ci digg bi, fecato def ci, yëngal ko nag, di ci galax ni ko ci bis bi ay yoon. Boo galax ni ko téen ak moom bu baax, day faj boli amit daal asim yeeg yu mel noonu. Sëñ Mahmadan, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, baa yaa ngi ci jàmm, ñu lay siyaara bu baax. Waaw. Sëñ Mahmadan baax na, dinaa la booleeg Mami Jaawara de. Maa ngi siyaare ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di feddale suñu kóllëre ak yéen, di feddale suñu taalibe ci suñu sang bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñu cofeel ci moom ak suñu mbëggeel. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.